Sénégal parparloo da koo bëgg a tas te duñu ko nangu. Parparloo googu moo yóbbu ay nit keroog ma dégg leen ñuy wax naan ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ.
Patriote yi, focus ma lekk cuuj bi, ma ndekkee cuuj bi ñëwaat quoi. Pape Djibril Fall, dernier sens, waat naa ko ci Yàlla, kuy wër ab fenkat ba dem ci dernier sens mën ngaa dëpp. Fenkat bu mag a ngi nii. Nee na ñu nekkoon place de l'Obélisque di ko yuuxoo ay joolaa lañ. Man bokk naa ci ñi ko jiite. Ci pàkki Sëñ Tuubaa yi ci laa juddoo, ci benn ci pàkki Sëñ Tuubaa yi ci laa juddoo, te Sonko rek laay topp. Loo xamante si nii sa wayjur ndafa mënu ko ci patriote yi, yow doomi ndafa mënoo ko ci patriote yi. Sunu doxin ak mission bi ñu am, ku mënta jël sa loxo yi kare ko géej gi, mënoo koo tee dem. Pape, fésalal sa bopp, APR nga bokk, ñi yor sa sécurité sax APR lañ bokk. Njëkkoon ngaa ñëw ne ñi la doon yuuxoo dañ laa bëggoon a rey. Sénégalais yi da nga ne la da ngay fen, mësunoo gis ku ay yuuxoo rey. Nga ne da ngay porter plainte, boobu ba léegi ñuy xaar plainte yi, ba léegi man gisuma benn, te booba it ca laa bokkoon. Booba man mii ca laa bokkoon, te ba léegi maa ngi xaar plainte bi, ba léegi gisuma ko. Yow bàyyili fen, dangaa leeroon, mais fi mu ne yaa ngi fen di ñuul ndànk-ndànk, di fen di gën a ñuul, mais sinon da ngay continuer mel ne ma jambal jaañ, parce que yow saytaane nga. Sa première question bi nga fi posé woon Sonko, ma déglu ko, ci laa xam ne saytaane nga, parce que li nga ko njëkk a laaj moom mooy lan ngay wax sénégalais yi lu kenn mësta wax sénégalais yi. Sonko ne la mënumaa wax sénégalais yi lu kenn mësta wax sénégalais yi, damay yeesalaat rek. Foofa laa xam ne saytaane nga. Arrêteel te génn ci yii nga nekk, yii nga nekk mayu la dara. Demal nga liggéeyi wuti base politique, parce que da nga ñëwoon ne tarixa bi da nga koy jéem a politiquer, ñu xamal la ne la fii loolu ce ne passera pas, du fi jàll. Xoola, Sonko laay topp, Sonko laay topp moo la metti. Te xoola, boo génnaatee def conférence de presse, dinaa woote man mii sama bopp conférence de presse, parce que li ma la xamal dafa bari. Fenkat nga te fenkat du jàll fii.